Waaw, muy Ousmane Sy nga xamante ne yaayam dafa génn.
Ban Ousmane Sy?
Lenn.
Loolu kañ la?
Démb ci suba. Yaayam dafa génn àdduna.
Waaw, loolu bu ma xëyee naa fa dem de.
Waaw, incha allah suba lañ koy rob bi sax, incha allah suba la rob bi sax, incha allah.
Kañ la ko Suba bu ma xëyee maa nga fa ci kàttanu Yàlla.
Waaw, suba la rob bi incha allah, xam naa.
Bu ma xëyee maa nga fa. Khadim Gadiaga, maa ngi ñëw ci yow. Khadim Gadiaga, toogaatal live bi jóg tuuti, ma ñëw ma jëlaat la ñu nekkaat ci. Ndax lii problème bi mooy lii problème, ñu ngi jaale Ousmane Sy Getzner, ñu ngi koy jaale bu baax Khadim Gadiaga. Mais combat bi.
Fadam loolu del gaaw di ko dindi de. Fadam.
Tànk yi dafa feeñal.
Fadam, sa tànk yi Fadam, sa tànk yi gëj naa yëg dinde, sa tànk yi ko xool xam ne doxu encaissement rek lay dox.
Tànk yi tànk yi daa wow koŋ. Ñoo tànk yi ci lu muy dox.
Ku mën a màttee kese.
Non, maa sonn, maa sonn, maa sonn.
Tànk yi téye mor Fadam.
Tànk ah tànk yi tànk yi mën naa bëri grand combat de.
Moytu di dóorante gaay yi. Non Fadam, grand combat wu fan? Xam nga grand combat yi daa bari, arène yi bari. Ban grand combat?
Mais Papis, Papis, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fadam. Waaw, mooy comme li ñuy wax rek, xam nga di ko jaale àdduna yëpp. Kooku moom xam nga sunu lépp la quoi. Ñu nag moom xam nga ñoo bokk ndey ak baay. Bànneexam sunu bànneex la, naqaram nag sunu naqar la. Xam nga ñu ngi koy masaw bu baax parce que lii dafa metti, ñàkk yaa ñàkk papa même pas 6 mois 7 mois sa yaay tegu ci, xam nga. Donc dafa metti trop. Bon, di ko wax Yàlla na ko sunu borom woyofalal yéen bi ci boppam, woyof bu woyof toll. Gis nañ ne mën na ko téye, Yàlla na ko suñu borom woyofal te sàmm ko te kàttanal ko ak njabootam yëpp. Di ko ñaanal ñu nekk ci Sénégal ñëpp tamit ak Sénégal ñëpp. Ay ca Biram Yaasin, comme fexe nga ba loxati ma kër yow. Doxalal.
Non, dinaa la loxoti tey, ndax dinaa la loxoti, ndax tey jii da nga am loo ñu fi waxoon. Gars yi ñu ngi jégalu ñi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan sànq ba léegi, ñu amoon problème technique. Mais Papis, yaakaar naa ne ñu ngi jëm ci bés boo xam ne tey jii muy diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu. Tey lan nga jàpp ne moo tax Balla Gaye ñàkk diggante ba Siteu, ak lan nga jàpp ne moom la Siteu tax ba Siteu daan Balla Gaye numéro 2?
Ah, dara, bisu defet la rek. Avant tout xam nga dañuy masawu Balla Gaye, di ko wax di courage, di ko encouragé, xam nga di ko wax tamit moom xam nga tey mu daanu sax mooy xaw a bett nit ñi, mais Balla moom defal na fi nit ñi lu ne, xam nga. Waaye tey nag làmb moo demee nii. Waaw, dafa di sunu boroom moom mooy dogal na ne Balla Gaye dafa ñëw di may sens raxam, sensam bi raxam bi exploité na sens bi, xam nga. Donc fi ñu toll nii nag day gën a defarwaat rek, xam nga, xoolaat nu muy ñëwaatee, xool li nekk ci kanamam. Waaw, parce que Balla moom làmb daf ko soxla quoi, produit la boo xamante ne làmb bëggagul ñàkk Balla léegi. Donc dañ koy ñaan rek mu nekkaat ci. Fadam, da ngaa bañ a dem de tey.
Papis, normal na, normal na. Tey jii nga ne dellu si waatal ci li nga waxoon léegi, combat Balla Gaye numéro 2 Siteu, amateur yëpp ñu ngi ko doon xaar. Tey Balla Gaye suñu borom xañ na ko ndam. Tey jii Siteu moo nekk ki nga xam ne nii mooy gagnant bi gën a mag tey jii ci wàllu làmb. Siteu daan na Balla Gaye numéro 2. Boo amoon loo ciy wax tey jii, lan nga ciy wax?
Waaw, mais di ko félicité, di ko félicité, di ko wax ndam li Yàlla na ko jik, xam nga. Siteu daan na Balla Gaye. Bon, man de bon nekkul lu ma bett parce que lu ma gëmoon la quoi, wax dëgg Yàlla.
Papis, Siteu daan na Balla Gaye, dara bettu la ci loo gëmoon la.
Gisoo keroog bi ngay wax naan ma bu Siteu bu daanee Balla Gaye, Siteu xaw ma ndax xaw ma la ma man la noonu loolu yow. Waaw, wax dëgg Yàlla, parce que man gëm-gëm laay demee, gëmoon naa ne xam nga bu ñu bëree dara Siteu daan waaw.
Non Papis, Papis, dégguma de. Papis, nga ne yow amoon nga gëm-gëm mu ne Siteu day daan Balla Gaye 2, jàppoon nga ne bu ñu bëree danga ko Siteu da koy daan.
Mais nan ngay faralee nit ba pare di am xel ñaar? Ah non, waxatuma laa mu dem liggéey lu doy, xam nga, déet waay, mu dem liggéey lu doy, xam nga ñëw.
Papis, bu nekk ci commentaire yi ngir Yàlla gënt bi ñëwal ci man ngir Yàlla ñamal ko ñaan rek.
Ok.
Combat bi nan la demee ba nga jàpp loolu ñu lay wax ne tey jii Siteu Daan gi mu daan Balla Gaye numéro 2.
Non, tegu ma ko jàppee ma dara, dama jàppee ma ko dara, dama jàppee ma ko dara, dama faral Siteu kese.
Lan moo taxoon nga ne lan moo taxoon nga ne dara bettu la ci?
Xam nga, gis ko mu liggéey lu ma doy, moo tax ma am jàpp ma ne Balla Gaye mën na ko daan. Loolu kese la, mais loolu kese la, du leneen waaye.
Da ngaa faral Siteu, jàkkaar jàpp ne mën na daan Balla Gaye.
Waaw, ba ma faral gis li mu liggéey, ma xam ne tamit li mu liggéey, macha Allah. Li nekkoon sama xel laa wax nii rek, comme ni ma la ko waxee ci live bi, peut-être noonu xaw ma, mais bon, loolu laa fil, loolu laa sentir, ma wax la ko. Après bu jeexee jeex na. Yeah, loolu laa gëmoon te loolu moo am.
Papis, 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 Balla Gaye numéro 2, lan nga jàpp ne moo ko xañ combat ak Siteu tey?
Dara, dafa war a ñàkk ñàkk. Balla Gaye sumeeku ne, gis ngeen, macha Allah, Balla Gaye dafa liggéey. Bu ñu wax leen dëgg rek, fekkente ne kanta loolu des noonu ci biir bi, noonu la ñuy wax ci suuf, loolu du dara. Parce que léegi gis nga fi nit ku nekk bu jël benn masse bi, après bu demee ba dégraissé wu ba lépp deñ, il faut mu def opération pour loolu deñ. Loolu ça veut rien dire ak doole wala doono bokkul. Balla dafa liggéey ba taxaw. Gis ngeen Balla Gaye mu taxawee sax abdominaux, boo xoolee baax da koy gis jouru làmb. Balla dafa liggéey, ànd ak ay raxam tamit, dem ci dini di entraîner. Gis nga ay tànk Balla Gaye bi mu taxawee, macha Allah, dafa liggéey, dafa liggéey. Ñëw nag Siteu tamit, macha Allah, kenn du gis pay bi naan bés bi mën a daw. Siteu ñëw wan ko ne xam nga maa la gën a nekk xale te damaa soxla loolu rek. Dafa daal Siteu amul sax pour taxaw di xaar Balla Gaye. Dama daal Siteu ay yabewul liggéey noonu. Day ñëw bu arbitre sifflé.
Man doon naa ko wax ne Siteu bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2 du ko déglu, du ko xaar, du ko sóoraal, du ko def dara.
Waaw waaw, ah, loolu la de. Siteu nag lii rek mooy tax nga xam ne nag, xam nga, sama ngóor si saa yi jàmbaar la, billaay wallaay.
Mais sa ngóor soo xam ne nii fii nga bëri ak moom naa ma sama ngóor si.
Ah, sama ngóor si jàmbaar la, ma ne maanaam sama ngóor si tey boo xoolee combat rek di nga xam ne sama ngóor si jàmbaar la, nga xam ne sama ngóor si
Mais carrière Siteu, Siteu daan na Balla Gaye numéro 2. Papis, Siteu digganteem ak Balla Gaye tey jii noo ko jàngatee? Balla Gaye ëllëgëm ci làmb ak ëllëgu Siteu ci làmb ci combat bii nii, noo gisee Siteu? Ñu xuus tuuti quoi, ndax dañu xaw a réservé wu tey ci communication bi.
Waaw waaw.
Lan ngay nëbb quoi?
Non, Siteu moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii buntam bi ubbeekoo ci làmb yàlla, mais fi mu toll nii maanaam dafa taxaw ci buntu bi. Waaye fi mu toll nii moom day taxaw xool ñi mu bëgg a bëree. Waaye mais par rapport ak Balla Gaye, Balla Gaye amul sens boobu parce que fi mu jóge la. Yow instant yi Balla Gaye, yow mii di wax Fadam, su ma la newoon Balla Gaye kan nga koy jox, kan nga may wax koy jox Balla Gaye?
Man su ma doon wax ci Balla Gaye, dem naan Balla Gaye na bàyyi làmb tey.
Voilà, waaw.
Loolu mooy sama xalaat man, sama premier xalaat.
Loolu yow sa opinion la, xam nga yow loolu sa opinion la te dañ la koy nangul. Loolu xam nga sa opinion la, dañ la koy nangul. Waaye mais tamit keneen ak keneen ak keneen tey am beneen opinion. Moo tax ma ne tey Balla Gaye boo ko doon tànnal adversaire, kan nga koy tànnal, kan lan?
Papis, Papis, làmb kenn mënu koo jeexal.
Déedéet.
Balla Gaye numéro 2 am na leneen lu koy xaar lu bokkut ak bëre. Am na yeneen option yu am. Balla Gaye pourvu na lépp ci wàllu làmb. Mais yow
Te Balla Gaye fi muy dugg mooy gën a métti. Ah, Balla Gaye fi muy dugg mooy gën a métti. Nii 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 fi muy dugg.
muy fan? Muy fan?
Sëñ Moustapha Sy, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama waa ji mu jël Fuuta, maa ngi koy ziar.
Ma ne nga ne Balla Gaye fan lay dugg fu gën a métti nii? Fan lay dugg fu gën a métti?
Mais fi muy dugg moo gën a métti. Instant yi Balla Gaye ci day ci ñoom day ñëw.
Fan la?
Xam nga Balla Gaye nii nii mënul bëriwaat, du bëriwaat rek Tapha Tine déjà pour commencer.
Waaw.
Benn affaire mooy am, day mën a jëli Zarko wala mu xaar Franc ak Eumeu Sène. Bu dee ki daanu bëgg na ko, après mu bëree ki daan, parce que xam naa ne Franc incha Allah bu daanee Eumeu Sène moom du bëree Balla Gaye, xam nga. Donc fi muy dugg mooy gën a métti, day métti trop.
Kon su ma la déggee daal, Balla Gaye amatul pexe ci làmb quoi.
Xam nga,
Balla Gaye amatul pexe ci làmb.
non, am na pexe ci làmb, mais dama ne fi muy dugg day gën a métti.
Non, mais waa làmb nag gaaw dañoo suul ndaanaan bu dee ba Papis taxaw fii di sous-estimé Balla Gaye.
Non, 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 suulu ma ndaanaan de.
Balla Gaye non.
Non, non, yow mi ne dafa war a bàyyi nag, yow mi ne dafa war a bàyyi nag. Man waxuma loolu de.
Man bàyyi bi mooy mu quitté la lutte, am leen lu mu def ji.
Man dama ne fi muy dugg laa wax, fi muy dugg mooy gën a metti. Loolu laa wax, dama ne fi muy dugg ji mooy gën a metti fuuf que fii mu jóge nii. Waaye parce que xoolal fi muy dugg après, ñan ñoo ne noonu ci ginnaawam, xoolal ñan ñoo ne ci ginnaawam, xoolal. Te instant yi gars yi dañ tolloon ci phase boo xam ne di may booy sens, mais tamit mënoo dugg ci booy ñaari yoon nga échec, nga ne da ngay replier waat di mayaat booy benn booy sens. Nañ waxante dëgg.
Ah ouais, mais tamit est-ce que mag ñi tamit ku ci nekk ci dynamique de victoire dina nangu reculer ñëw di bërewaat ak yow? Di bërewaat ak moom ci mag yi ñëwaat def loolu noonu, c'est parce que tur bi nga xool wala ñu fay la lu la arrangé. Man boog damay wax sama analyse rek waaw.
Mais fan la Siteu jëm? Fan la Siteu jëm?
Ah, Siteu moom fi ñu toll nii moom mooy toog xool adversaire buñ ko proposé te mu bëgg ko mu bëreeg moom. Waaw, mais fi ñu toll nii amul kenn koo xamante ne maanaam mën nga ne kii Siteu eggagul ci kii wala Siteu warul bëreeg kii, jamais. Kan ngay wax?
Mais mais ci wàllu bëre bi ni Siteu bëre ak Balla Gaye, noo ci jàngatee?
Donc
Boo ci amoon loo ci jàngatee?
Loolu la war a bëre, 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 bëre ko daan ko dem yoon, loolu kese la. Loolu la war a bëre, nga xaw ak Balla Gaye, fexe jël kuwam, fexe koo dóor ba pare, fexe jël kuwam pour jàpp ko daan ko. Waaw oui, daal instant mooy loolu, instant yi kay Fadam mooy loolu. Yow Fadam, yow ma bàyyi la nga gérer rek.
Mënoo dem, mënoo dem, mënoo dem Papis, Papis mënoo dem. Papis, sénégalais yu bari ne nañ Siteu dañoo war a leeral combat ak Modou Lo, le roi des arènes. Ñii ne nañ Siteu digganteem ak Ada Fass. Ñii ne nañ Siteu diggante Boy Niang ak Ama Baldé, ñoom ñaar da ci wala jël kenn.
Waaw, yow dama ne
Siteu tey jii boo nekkoon position wu Siteu, da nga koy jëlloo Ada Fass wala da ngay leeral combat ak Modou Lo? Laaj wala ko Papis bi ànd ak Modou Lo de, dama laa laaj ci Papis xarañ Lo bi nga xam ne nii en tant que amateur u làmb, ndax ñun ñëpp ci amateur la ñu mu nekk, amateur la ñu yàgg yàgg. Papis amateur li mujjee. Papis, ëllëgu Siteu ci wàllu làmb, ëllëgu Siteu fan la Siteu jëm?
Ah, en tout cas daal fi ñu toll nii Fadam, Siteu mi ngi soog a génn ci victoire am, dañ koy féliciter di ko ñaanal ndam di jikko. Moom mooy xool après ñi adversaire am, parce que xam naa ne man boog man personnellement xam nga xaw ma tamit làmb léegi munoo wax ne kii lay jël wala kii, parce que ku ci nekk sa intérêt personnel ngay xool.
Mais am ngay option, am ngay option, am ngay bëgg-bëgg ne Siteu tey ji bu ko booloon ak Ada Fass combat coow la, ndax tey jotul Siteu dem jëli ji Ada Fass nu mu gën a gaawee, cof ko am fa xaalis daal di suqaliku, ndax boo jógee ci combat bu mag da ngay ñëw jël combat bu ndaw boo mën a suqaliku.
Soxla na ko, est-ce que soxla na ko?
Kon da ngay jàpp ne Siteu soxlawu Ada Fass?
Non, ah non, waxuma.
Oh, da ngay jàpp ne soxlawu ko.
Soxla, est-ce que laa wax, est-ce que laa xaw ma de, mais yaakaaruma ko de.
Papis, ndax yaakaaroo ne Siteu Ada Fass nekk na combat boo xam ne fii may wax ak yow li ci amateur ëpp amateur yi ñu ngi koy wax. Lamb jee bëri ceddo. Papis a ngi mel ni ngaaka te jegul ngaaka, laa ilaha illallah. Papis a ngi mel ni ku mës a fréquenté làmb, xool leen ko rek, mu ngi mel ni ku xamul làmb. Xool appel yaa ngi dugg bu yàgg, appel yaa ngi dugg bu yàgg. Papis a ngi mel ni ku mës a dund làmb, xool leen ko, mu ngi mel ni ku mës a dund làmb. Appel yi dugg na ci appelam bu yàgg, téléphone am bu yàgg, mel ni xoolal, mu ngi mel ni xamul dara li xew, te lépp lu xew ci làmb ji mooma. Ñi Balla Gaye reyoon ñoo rey Balla Gaye, ñi Balla Gaye daan rey ci làmb ñoo rey Balla Gaye. Man damaa jàpp ne ñi Balla Gaye daan rey ci làmb ñoo rey Balla Gaye ci combat bi. Ñi daan rey ba ñi Balla Gaye reyoon ci làmb ñoo rey Balla Gaye ci combat bi. Ñi Balla Gaye reyoon ci làmb ñoo rey Balla Gaye ci combat bi. Non, combat bi garaaw na, combat bi li ci laxasu bari na. Billaay, combat bi li ci laxasu kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax, kenn xalaatu koo wax, kenn du ko wax bay laa yóbbi din. Am na ay secret yoo xam ne nii na ma Yàlla balte jégal ma, nekkul ne day génn ci làmb di dem. Non, non. Papis, ngeen yaakaar ne problème réseau du problème réseau, ay appel la, appelu làmb ji la, combat yi te ku koy woo mu ngi ci làmb. Papis, kan moo lay woo?
Waaye yow ah.
Kan moo lay woo?
Fadam, yow xam nga ne man sama téléphone ci laay liggéey, téléphone yi ci laay liggéey. Man yow damaa xamul nu ma lay def rek. Barki yonent bi, ndax sama waay nga.
Papis. Papis, Ada Fass ak Siteu.
Ak combat yi ñu jëm nii, combat yi ñu jëm, wala Siteu da nga koy duggloo Pikine, Ama Baldé nga fa, Boy Niang nga fa.
Waaw, ñaar ñooñu ñëpp ñu ngi fa, ñooñu kay ay adversaire potentiel am lañ, adversaire potentiel. Tapha Tine mi ngi fi, Boy Niang mi ngi fi, ah Lac de Guiers mi ngi fi, Ama mi ngi fi.
Yéen ba ngeen ba nga Siteu Tapha Tine, ba nga Siteu Tapha Tine, ba nga Siteu Tapha Tine.
Mais Siteu su ko bañul kay, loolu moom saa yi combat la, mais Tapha Tine dañ ko ci war di boole tamit saa yi.
Ah, Tapha Tine nag gars yi dañ ko ñemewut de, ñemewuñ ko de.
Waaw.
Gars yi ñemewuñ Tapha Tine de, coow la fi nekk nag, mais ñemewuñ ko de.
Ci la bokk de, ci la bokk de.
Ah, gars yi ñemewuñ ko de. Bu fekkee ne le roi des arènes moo nangu jël Tapha Tine, ko xaw ma koo jël.
Waay.
Ah, yaa sax la nangu te waxul dara ci Tapha Tine.
Ah waaw, mais xam nga tey Fadam, des fois dama leen di wax benn wax boo xam ne gars yi bàyyiwuñ ci xel. Des fois amateurs yi mën nañ bëgg benn combat nii di ci wax, mais promoteurs yi tey mën nañ la ci bañ a fay loo xamante ne arrangé wu la benn. Des fois tamit Waaw, xam nga des fois nag nit ñi dañuy jàpp ne tey yow kii moo bañ a jël kii wala kii daf ko ragal, alors que non, demeewul noonu.
Waaw, loolu dëgg la.
Non, Modou du loolu, mais promoteur yi ñëpp ñu ngi fii, laaj leen. Su ñu ñëwee amul adversaire, buñ jubóowul ak Modou rek, c'est parce que ci kàddu lañ jubóowul wala genre affaire yooyu, mais du question de ay ragal. Modou kuy wax ay ragal moom da ngaa far feneen rek quoi, wax dëgg yàlla. Waay, ak bébé Diène tamit, bébé Diène tamit gars yi di ko kii waale, moom tamit ci làmb ji la bokk.
Non, Bébé Diène dafa nekk ci contrat, dafa nekk ci contrat, bu ko tudd, dafa nekk ci contrat wu jàmbur.
Ma ne maanaam ñooñu dañ leen di fàtte quoi, maanaam te dañu war a xam nga.
Dama ne Papis, fan la Siteu jëm? Day jël Ama Baldé ak Boy Niang wala day dëpp jël Ada Fass? Ngeen ne ndax bëgg na Ada Fass. Kon su ma la déggee mooy diggante am Siteu Ama Baldé nekk na combat boo xam ne amateur yi bëgg nañ ko.
Su ko Siteu bëggee kay, combat bu neex la, yooyu yëpp combat yu neex la.
Ndax Siteu mën naa bañ Ama Baldé?
Waaw oui, bon, mun ci ay choix wu boppam lay doon. Loolu xam nga du doon sa choix, du doon sama choix.
Mais ku bëriwut ak Ama Baldé, bëriwoo ak Ada Fass, bëriwoo ak Boy Niang, koy bëril?
Non, man waxuma loolu de, damaa ne ñooñu ñëpp ay adversaire potentiel am lañ, si kaw moom mu bëgg ko laa wax. Waaw, man dama wax ma ne ay adversaire am lañ, mais est-ce bu leen bëggee ay adversaire am lañ ko wax. Waaye ci adversaire am bëri nañ, ba ci Sa Thiès amel na ko revanche, ñooñu ñëpp ay adversaire am lañ.
Yow daal boo sañoon Siteu du génn diggante Boy Niang, Ama Baldé, Sa Thiès, ñooñu loo boobu du ci génn.
Non, du question de sañ-sañ de, question de choix laay di wax nii.
Non, amateur nga yow, da nga am droit ne man combat bii.
Moo tax ma ne la waa combat yooyu ay combat yu neex la, bu ci choisir jël benn du ci dàq sa morom, parce que ay combat jànk la.
Ah, Boy Niang ci defet la jóge de, te Boy Niang bu jógee ci defet bu ñëwee yaram wi de tàng de.
Waaw, loolu moom dëgg la, te instant yi Boy Niang il paraît que non, mais Boy Niang dafa am ci contrat la nekk.
Non, Boy Niang contrat bi mu nekk bëriwu ko saison bii sax di ñëw du ko bëri. Ndax Reug Reug moom su xeexul MMA du bëri.
Waaw.
Mais
Faram, yow ban adversaire ngay jox?
Ah.
Yow ban adversaire
Man de su ma sañoon Siteu day jël Ada Fass léegi freiné ko comme Balla Gaye bi muy jël Modou Lo. Teel koo jël. Mbër mu ndaw mu am coow mu nekk ci sene, mbër mu mag da koy teel a jël. Papis, yaa gën a xam làmb. Am Modou Lo bi muy teel a jël Ama Baldé, di jël Boy Niang, di jël Siteu, daf leen a teel a jël léegi nii. Bu bàyyi woon ba période bii mu dugg leen a jël, du leen daan.
Te bëggoon na leen gën a teel a jël nag ah.
Waaw kay.
Waaw.
Léegi nag foofu noonu ki teel a jël boobu nag laay wax ne dafa mel ni Modou Lo lim liiroon ci Ama Baldé ak Boy Niang la liir ci Ada Fass, ndax dégg naa combat Modou Lo.
Xam nga tey man côté boobu sax bokkul ba tey, parce que jàpp ma ne tey Siteu, parce que Ada Fass tamit mi ngi ci kaw ah. Yee, Ada Fass mi ngi ci kaw, ku bëreeg Lac de Guiers, xam nga Ada Fass mi ngi ci kaw, soreetul sori boobu noonu, mais question de choix lay doon. Ada Fass fi ñu toll nii, Ada Fass fi ñu toll nii mi ngi deuxième. Ada Fass nii Ada Fass tey bu munoon bu la neexee sax mën nga ne Ada Fass Balla Gaye, loolu sax combat la.
Sans patron ci live bi de, Alaaji Modou Mbaye ci live bi de.
Waaw, Mamadou Jéeri Ngoone.
Jëri Ngoone Masamba. Moom Moom nekk moom kenn du ko tegee balaa 12 bal lekk ñaar tàkk bër bi de tey balaa 12 kilim a tàkk, balaa 12 kilim pour nga yee ko 12 kilim ngay taal.
Li ma ca cinq.
Woo.
Papis yaay defee ah. Alaaji Modou Mbaye defal demande, ma faali ko ma daa ma tax bi defal demande.
Faram man mooy anam na dugg si bopp kooku moom dama yaa xam ne jàkkaar la moom.
Mo
Faram nga ne moom balaa la na tàkk Faram balaa nga ne doo ko wax fukki balaa.
Modou Mbaye Alaaji Bekaay Mbaye fukki Alaaji Bekaay Mbaye ma faali ko ma daa ma tax bi lañ koy wooyee. Balaa nga ko woo fukki géwél ak ñaar fukki bal ak ñaaree tàkk, waaye Modou Mbaye fukki kilim ak ñaar ngay tàkk mu doog a deew. Ah.
Faram waa ji dama koo xam de, kii sama waay la de, li ama sama waay la, kii sama waay la, dama koo xam de, sama waay la.
Ayya. Kilim ak ñaar nga koy.
Waa Alaaji,
Alaaji Modou Mbaye maa ngi lay ziar.
maa lay siyaar waa Alaaji.
Alaaji maa ngi lay siyaar.
Alaaji, tey lu tax ñëwoo làmb ja?
Non Alaaji dara, bàyyi ma toog rek.
Mais ndax fi
Ah ok.
Dama
mu nekkoon dàqutoon làmb ja, ndax fi mu nekkoon dàqutoon làmb ja.
non man non fi ma nekkoon non munul dàq ambiance lamb moom.
Ah mais fi nga nekk nii ginnaaw borom daaru bi nga nekk moo dàq làmb ja.
Waaw, fii moom neex na moom, da ngay toog jàkkaarloog télé bi.
Non non, attaqué wu ma la, attaqué wu ma la, attaqué wu ma la, waxuma la dara lu ñaaw.
Faram, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi yow, on se connaît.
Ma Faly maa ngi lay nuyu baax di la félicité waat, di la ñaanal jàmm,
Maa lay siyaare, maa lay félicité, yow tamit maa lay bégee.
di la ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne làmb ji la ca war lu ëpp def nga lépp ba mu jeex.
Jaajëf.
Yaakaar naa ne lu tolloog 4 mois jàpp 5 mois yaa ngi communiqué ci diggante Balla Gaye numéro 2 Siteu Ada Fass Liss Ndiago.
Dëgg la.
Sénégalais yi ñëpp a ngi lay kontaane ci liggéey bu rafet bi nga ci liggéey, angle yi nga ci ibbi. Ah, ñu félicité waat la Modou Mbaye ci xam-xam bi, ci dal gi, personnalité bi, dignité bi ak bëgg professionnalisme. Te loolu la ñuy xaar ci yow doomu Alaaji Bécaye Mbaye warta juum ci làmb. Bu fekkee sax Yàlla bind ku dul juum, kontaan nañ ci yow.
Looy siisu Papis? Looy siisu
Waaw, chaque gi daal ni réew mi kontaan nañ ci yow.
Papis? Looy siisu?
Waaw, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow bu baax a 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 baax.
Faram, maa gën a kontaan ci yow, maa lay bégee bu baax, maa lay kontaanee yow tamit, maa ngi lay kontaanee bu baax parce que liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ñun ñoo ko partagé depuis boobu ba tey, ñu ngi ànd ci liggéey bi di ko def, xam nga muy rafet. Ma lay kontaanee, di kontaanee buur géwél bu baax a baax a baax baax, moom tamit jàpp na ci liggéey bi, mais loolu yëpp rek c'est pour yokku làmb. Maa ngi nuyu sama xarit bi ma fekk, Alaaji Papis Jegaan, maa lay siyaare bu baax.
Alaaji Alaaji maa ngi lay siyaar, di la félicité comme ni ko Faram waxee Baye.
Ñoo ko fa am gaan, yow ñoo ko bokk.
Waaye di la ma saw coono. Ma ne ko di la ma saw coono.
Waaw, coono, waaw.
Waaw, parce que man moom xam naa coono yi nga doon daj quoi, parce que 10 heures.
Waaw, Foofa toj,
Papis baal Modou Mbaye mu wax waaye Papis baal Modou Mbaye mu wax tuuti rek ba nga dal nga doog a
foofa toj Papis.
Man kay Faram xam naa dama toog rek.
léegi. Non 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 non, da ngay toog, amoo puus amoo paas, fa la ñem ak yow nag, wala ma dëpp ma toj kaas bi léegi.
Waaw, ok.
Ah Modou Mbaye yaakaar naa ne Modou Mbaye yaakaar naa
Waaw, maa ngi nii toog nii jàkkaarloo.
Waaw.
ne àdduna yëpp
Modou Mbaye maa ngi nuyu madame ci nuyul ma ko bu baax.
Waa mi lay fay, mi lay fay.
Barki yooyu.
Papis nuyu na la.
àdduna yëpp àdduna yëpp àdduna yëpp. Ah neex a faral dimanche ñu ngi lay nuyu. Neex a faral dimanche.
Waaw, mi lay fay. Man maay neex a bëmax dimanche, neex a faral dimanche, neex a bëmax dimanche,
Neex a bëmax dimanche ngi nii, yi mooy neex a bëmax dimanche.
Mais suñ ceebu jaga yi gisaguñ ko ba léegi nag.
neex a bëmax dimanche. Ah yaa añ see goo de, ñëw goo de.
Modou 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 non, dinaa ñëw, dinaa ñëw, dinaa ñëw ci kàttanu Yàlla, dinaa ñëw ànd ak ay buur.
Ah, ñëw goo de.
Mais Modou Mbaye, félicitation Siteu. Siteu daan na Balla Gaye. Te fi mu daanee Balla Gaye mooy da ciy réussir point boo xam ne nii ba ilaa yow mi diin pour mbër mu daw réussir ko dootu yombati.
Waaw.
Modou Mbaye, Siteu def na palier boo xam ne nii ci carrière am làmb dootu ko fàtte.
Waaw Faram.
Modou Mbaye, lan ngay wax Sénégal ak lan ngay wax Siteu ak lan ngay wax ci combat Balla Gaye Siteu bi tey ak loo ci jàngate tey?
Waaw Faram, xam nga xale mooy daan mag. Lamb la. Balla Gaye numéro 2 ak Siteu bokkuñu génération. Balla Gaye numéro 2 moo njëkk a dugg Siteu ci làmb. Balla Gaye numéro 2 bi muy bëree combat am bi nga xamante ne nii moo ko lancé, boobu Siteu mi ngi soog a dugg ci làmb. Mais combat am ak Modou Lo Le 21 mars 2010. 2010 mi ngi fekk Siteu mi ngi dugg ci làmb ay 2009 ak yooyu. Ñaari génération yi bokkul. Ñoom Balla Gaye nag amatuñ luñ prouvé ci làmb parce que ñoo fi jëlee ñi fi mënoon. Ñoom Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2, Modou Lo, Tapha Tine, Lac de Guiers, Issa Pouye, ñoom ñoo bokkoon génération Balla Diouf. Comprendre nga, génération la woon boo xamante ne bu am solo, comme sànq niñ ko waxee ci plateau bi. Mais ñoom ñoo fi jëlee ñi fi mën. Da ngay xool tey jii nii le cas de Balla Gaye numéro 2, bëri na ak Baboy, bëri na ak Tyson, bëri na ak Yékini, te ñooñu ñëpp ay champion la ñu. Kon Balla Gaye numéro 2, ñoom seen génération ba tey ñoo tey booy xool ñoom ñoo yor roi des arènes, ñoo yor couronne roi des arènes. Modou Lo ak Balla Gaye ñoo bokk génération te ñoom ñoo yor couronne roi des arènes. C'est-à-dire ñoom seen génération dafa bokk ci génération yi nga xamante ne de tous les temps ci làmb ñoom dañ cee mën. Dañoo bokk ci génération yu mën ci làmb de tous les temps parce que dañoo marqué époque bu doy waar. Léegi nag xale yi nii bëreel ba tey, ma ñëwaat ci génération bi rek, xale yi nii bëreel, ñi ci réussir mag ñi bariwuñu. Boy Niang boo xoolee réussirul Tapha Tine, réussirul Modou Lo, réussirul Lac de Guiers. Sa Thiès réussirul Eumeu Sène. Ama Baldé réussirul Modou Lo. Boy Niang moo ci réussir ak Siteu ci Balla Gaye numéro 2. Pourquoi Balla Gaye numéro 2? Parce que Balla Gaye numéro 2 dafa am benn moment boo xamante ni ci carrière am, moom Balla Gaye numéro 2, moment boobu daf ko perte ci carrière am, te moment boobu moo nekk di ko dabaat ci carrière am. Balla Gaye numéro 2 dafa jël couronne roi des arènes. Période bi muy jël couronne roi des arènes, tolloon na ci benn foo xamante ne nii ci sport moom amoon na leneen loo xamante ne nii moom la gisoon ci carrière am lu dul mu entraîner ak ni nga xamante ne nii noonu la war a entraîner. Boobu moom parce que bëgg na toll ni gars yi nga xamante ne ñoom ñoo fi mënoon, mais boobu xëy na loolu mu bëggoon démb am na lu mu ko rattrapé lu bari ci carrière am. Parce que Balla Gaye numéro 2 moom ak Modou Lo ñoo bokk génération. Balla Gaye numéro 2 moom ak Eumeu Sène moo ko njëkk ci làmb. Balla Gaye numéro 2 moom ak Lac de Guiers ñoo bokk génération. Balla Gaye numéro 2 ndaanaan la ci génération yi nga xamante ne wax naa la ñoo mën ci làmb, ci la bokk. Léegi nag Balla Gaye numéro 2 loolu ko rattrapé nii, loolu ko daloon ci avant, loolu ko mayoon doole ba muy daan nit ñi, tey loolu daf ko rattrapé, indil ko ay jafe-jafe ci carrière am. Te Siteu nekk xale boo xamante ne nii durant toute sa carrière, xoolal Siteu ni mu commencé, ni mu màgg. Siteu yow ku la waxoon dina toll nii ci làmb doo ko gëm. Mais en aucun moment wala amul benn moment boo gis Siteu mu màgg màgg boo xamante ne nii jaaxal na nit ñi. Déedéet, à chaque fois bu ñëwee dafay évoluer, dafay évoluer constamment ci yaramam, dafay évoluer constamment, dafay évoluer nànk-nànk. Plus muy dem, plus yaramam di gën a adapté wu ak génération yi muy bëreel, plus moom muy dem, plus muy gën a màgg. Léegi nag yooyu moom mooy li nga xamante ne ni mooy jafe-jafe bi dal rek Balla Gaye numéro 2. Mais Fadam, Balla Gaye numéro 2, rien à dire, c'est le meilleur. Balla Gaye numéro 2 fait partie des meilleurs. Balla Gaye numéro 2 ndaanaanu làmb la. Mais nag làmb mooy li nga xamante ne nii garab la, ci kaw lay fekkante. Te xale bu ñëwee ci làmb, xale bu ñëwee ci làmb day wane ni moom xale la. Te tey Siteu def na loolu. Te Siteu yéex na def loolu ci carrière am, parce que Siteu yéex na. Tey jii Siteu toll na ni mbër yi, am na tolluwaayu mbër yi, am na doole bi mbër yi am.
Wallaahi loolu la ñuy xaar ci moom.
Léegi nag Balla Gaye numéro 2, wax dëgg Yàlla moom mooy champion bi nga xamante ne nii rien à dire, félicité nañ baal ma, dafa am daa am ko ma doon. Balla Gaye numéro 2 mooy champion bi nga xamante ne nii félicité nañ ko parce que amatul lu mu desee làmb, defal na lépp làmb. Mais nag làmb da ngay toll foo xamante ne nii boo bëree ak ku la gën a nekk xale, c'est forcé ki la gën a nekk xale wan la ni maa la gën a nekk xale.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu mooy làmb.
Mais combat bi, jilli bi, làmb ji ci biir géew bi, yow mi gënoon a jege Balla Gaye numéro 2, combat bi Ci côté lan la? Man mënuma poser question bi ma bëgg a poser. Ndax
Non, Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye numéro 2 dafa bëre ci li arrangé Siteu. Parce que tey, d'après ni ma gisee Siteu, Siteu nekkul woon tey ku pare woon pour arrière wala ku pare woon koo xamante ne nii pour déedéet. Tey Siteu pare woon na pour bëre ak Balla Gaye numéro 2. Te aussi Fadam, Balla Gaye numéro 2 bëre ak moom jafewul.
Déedéet, du war géew.
Waaw kay, parce que Balla Gaye numéro 2 du daw. Modou Lo ak Balla Gaye numéro 2 ñoo gën a neex a daan ci làmb ji, parce que duñu gedd, duñu gedd.
Du ñu wor géew, du ñu wor géew.
Arrière, duñu teg benn pas ci ginnaaw. Moo tax pour nga daan leen ci làmb, boo muusee pour nga daan leen yomb na. Mais Balla Gaye numéro 2 boobu, est-ce que tey booy màgg ci làmb, am noo toll, am foo am noo nu doole bi me toll, est-ce que benn résistance bi nga war a mën a ñëw teg ko? Tapha Gueye numéro 2, Tapha Gueye bëri naa ak Yékini ba làmb ji jeex, jël amu fa. Papis, boo fi reetaanee man ak yow la. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen i làmb. Mais Balla Gaye numéro 2 mooy koo xamante ne saa bu ñëwee ci làmb jikko lay bëree. Balla Gaye numéro 2 mu mën la, nga mën ko, xamul loo am, xamul lu nga mel, moom li mu am lay indil.